Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo ci tàmbalik altine, ci tàmbalik semaine bi muy altine. Li ci gën a fës nag muy gànnax, muy alerte bu jëm ci wàllu géej gi, gànnax gu takk gu ñuy xaarandi ci Grande Côte bi, li ko dalee Ndar ba Ndakaaru jëm nag biir géej. Loolee dana tàmbali tey ci guddi si, daanaka ci talaata bi bu 1h du matin jotee, dana fi des nag ba ci alxames bi 4 fan ci weeru février bu 1h du matin jotee. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Bu ñu jëmee nag li jëm ci wàllu jéeri ji, gis nañ ko ne asamaan si daanaka dana ami niir, niir yi dana fees ci dëkk bi, rawatina ci bëj gànnaar gi ak li jëm ci côte bi. Ba tax na nag prévision guddik tey bi, ñu ngi gis que ni ngelaw li dana jugee bëj gànnaar jëm penku. Loolee nag dana fi indi ak niir gi, dana fi yéegal température yi. Buñ ko méngaleeg li nga xam ne moo amoon semaine passée, température yi guddi gi dana yéeg. Ba tax na température bi ci gën a ndaw ñu ngi koy xaarandi Ziguinchor ci 10 degré ak 6, 10 degré ak 9 ci diggante Sédhiou jëm Kolda, jàpp nag fi nga xam ne moom moo jëm ci booru Ndakaaru ak booru Fatick. Température dana wéy di yéeg nag, rawatina ci bëj gànnaar nga ñu ngi fee xaarandi 10 degré ak 7 ci diggante lu ci mel ni Ndar jàpp Linguère ak booru Matam, 10 degré ak 9 tamit ci booru Podor. Yeneen yi des ci dëkk bi nag dinañ jàll ci 20 degré jëpp 20 degré ak 3, ñu ngi koy xaarandi ci booru daanaka 20 degré ak 2 ci booru Tambacounda, waaye 20 degré ak 4 ci booru Bakel, muy température bi gën a kawe boo xam ne dinañ ko am ci guddi gi. Bu ñu xoolee rek température yi dana tàmbalee yéeg ci tàmbalik semaine bii nii, buñ ko méngalee li nga xam ne moo fi xewoon ci semaine yu weesu. Bu ñu jàllee ba ëllëg ci journée bi muy talaata bi, asamaan si dana leer. Buñ ko méngaleeg daanaka tey, asamaan si dana leer bu baax, jant bi dana fës ci réew mi yëpp, rawatina ci bëj gànnaar gi jëm ci bëj saalum bi, ànd ak nag ngelaw penku. Ngelaw penku boobu moo fi desandil tàngaay bi, tàngaay boo xam ne nemmeeku nañ ko ci semaine bi weesu yëpp dana fi desandi. Température yi dana dalee ci 30 degré ak 8 jëm ba 40 degré ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina diggu dëkk bi jëm penku bi ba ci boor bëj saalum bi. Température rek dana gën a kawe ci 40 degré yooyu ci booru Kaffrine. Bu ñu demee nag ba ci bëj gànnaar gi, foofu température dana xaw a dal tuuti. Ñi ngi xaarandi 30 degré ak 5 ci booru Ndar, 30 degré ak 6 ci booru Podor, 30 degré ak 6 tamit ci diggante Mbour jëm Thiès. Waaye nag bu ñu demee ba ci Ndakaaru, Ndakaaru température yi dana wéy di yées 30 degré, ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7 ci Ndakaaru. Loolee nag muy tàngaay boo xam ne dana néew ci booru Ndakaaru ndax ngelaw li nga xam ne moom mooy jógee ci géej gi. Mbokk yi nag, li moo doon xibaar yi, di leen fàttali rek gannax gi nga xam ne dana tàmbali tey ci guddi si ci 1h du matin, dana fi desandi nag ba ci alxames bi 4 fan ak ci weeru février ba bu 1h du matin jotee. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Jërë ngeen jëf.